تلقاه مني كل روح مجرد، صفا وقتهم والأمر غير مريج.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Xool gune yooyu ñu wàcc, ñu tasaaroo. Buur ne sa yaqulu, xal sena wax, assufahaau, way dese ya ay xel, mina naasi, ci waa Makka yi, nee na maa wallaahum, lan moo leen walbati, an qiblatihim, seen qibla ba, alati bi nga xam ne kaanu nekkoon nañu alayha ci jubloom. Loolu mooy masalatu taxwilul qibla. Mu ngi amoon ci 15 fan ci weeru baraxlu. Ci lañu walbati qibla, yóbbu ko Baytul Maqdis. Waaye Yàlla ne yonent bi, loola bu amee, dana am ñeneen ñu ñëw di wax naan, lan moo leen walbati ba ngeen bàyyi ci xibla ba ngeen nekkoon di jublu feneen? Su boobaa qul, waxal ne, xanaa xamoo ne almashriqu, fenkuwaay bi, wal maghribu, ak sowwaay bi, yépp lillaay, ñeel na Yàlla. Fu ko neex mu jubale nit. Yahdi, mooy jubal, man yashaa'u, ku ko neex, ila siraatin, jëm ci yoon, mustaqim, wu ne coow. Wa kadalika, naka noonu ma leen jubalee ba jox leen qibla, jaalnaakum, la ñu mujjal leen yéen xeetu Muhammad, ñu def leen ummatan, ngeen di xeet, wasatan, wu gën a maandoo, nekk ci digg bi, du ngeen jéggi dayo ci dara. Li takkoonoo, ngir ngeen nekk ëllëg, shuhada, di way seede, ala naasi, waral nit ñi, yowmal qiyaamati. Xeet wu nekk, buñ leen laajee nga ne aha kay, yónni woon nañ ci ñoom yonent sàngam. Yéen it nag, wa yakuna, tey nekk rasulu, yonent bi, shahidan, di aji seede, aleykum, waral leen, ne ma it man nga yónni woon ci gaañile. Léegi nag ma ngi indi illay lu tax mu walbati qibla. Mu ne wa ma jaal naa, defuñu, al qiblata, qibla ba, alati bi nga xam ne kunta, nekkoon nga, alayha, ci jubloom, awalan, mooy Kaaba. Julli nga ci ba nga gàddaayee dem Baytul Maqdis, nga julli lu mat atam Yàlla wala boog 10 weer ak juróom-ñaar. Ñu door a walbati xibla ba nag, dellowaat ko Makka, nga bàyyi Baytul Maqdis. Dara waralu ko lu mooy illaa li na'lama, lu mooy dañoo bëgg a xàmmi, man yattabi'u, ko dana toppa, rasuulu, yonent bi, ñu xàmmi ko, mi man yanqalibu, kuy walbatiku, ala aqibayhi, ci gannaaw yi gannaawam. Ndax su fekkee ne yahud yëpp seen xibla Baytul Maqdis la, nga ñëw di fa jublu ni ñoom, dootuñ xàmmee ki nekk ab yahud ak jullit bi nga xam ne dafa topp yonent bi. Waaye kon bu ma la delloo Makka, ku wéy continuer ci Baytul Maqdis bi, ñu xam ne ab yahud la woon, ku walbati ko ànd ak yow, ñu xam ne jullit la. Kon boobu illa la. Ñu xàmmee daal man yattabi rasul mi man yanqalibu ala aqibay. Wa in kaanat, naka nekkoon na jubale xibla googu ak walbati, la kabiratan, di aji diis ci nit ñi, Illa alladina, lu mooy ñi nga xam ne hadallah, jubal na leen Yàlla. Nit dafay weddi lu bees, lu bees neexu ko. Nit li mu miinoon rek tabi am ci lay jublu. Moo tax mu ne wa in kaanat la kabira illa ala alladina hadallah. Ñu ne waaw, kon nag ñi nga xam ne dee nañu te delluwaatuñu may Baytul Maqdis, la ñu Makka la ñu julli woon jublu ko Baytul Maqdis nag moom fu muy féetee? Mu ne maa kaana Allahu, nekkul Yàlla, li yudia, di sànk, imaanakum, seen jaamu Yàlla ga, seen gëm Yàlla ga ngeen gëmoon ba topp yonent bi jublu ko Baytul Maqdis, Yàlla sànku ko, dana leen ko fay. Ndax inna laa, naka Yàlla, la raufun, ku ñëwete la, rahimun, ku yërëm la, binnaasi, ci nit ñi. Léegi nag yonent bi, ñun Yàlla xad naraa, gis nañ, taqalluba wajhika, walbatiku sa kanam gi ngay téen rek, fi samaa yi, ci asamaan. Ñun nag falan walliyannaka, danañu méngale la xibla boo xam ne tardaaha, daa ko gërëm. Moo di ne fa walli, jubalel, wajhaka, sag anam, chatral masjidi, ci wàllu jàkk ja, alxaraami, ji nga xam ne moom lay ormaal, muy Kaaba gi. Yéen jullit ñi, waay suma kuntum, fu ngeen mën a nekk, fa walloo, jubale leen, wujuhakum, seen kanam, chatrahu, ci wàllu jàkk ji. Wa inna ladina, naka ñi nga xam ne utu, joxef na leen kitaaba, téere, la yaalamuuna, xam nañ ne annahu, naka jublu bi yonent bi jublu ca Kaaba ga mook jullit ñi, xam nañ xel ne alxaqu mooy dëgg, min rabbihim, seen borom, ndax jàngoon nañ seen téere yene yonent bi ñuy mujj yónni xibla Makka lay doon. Wa ma Allahu, déet Yàlla, bi gaafilin, di aji bàyyi ngir càggante, amma, ci lépp loo xam ne yaamaloon, dañuy def ko. Wala in atayta, maa ngi lay xamal ne bu fekkoon ne dikkee nga, topp nga la dina ñi nga xam ne uutoo, joxe na alkitaaba, téere, bi kulli aaya, bépp aaya, bépp kaawteef pour ñu dëggal la it, pour ñu gëm la it, ma tabiu, duñ topp mukk, qiblataka, sa qibla ngir dëngee la. Kon nag yow, ma anta, déet yow itam, bi taabiin, nga aji topp, qiblata baadin, qibla yi ñenn ci ñoom. Wala ni tabaata, boo toppoon, ahwaahum, seen bànneex ya ci lañ lay woo, min baadi maa jaaka, gannaaw bu dikkalee, min ilmi, ci xam-xam muy waxyu, nga bàyyi ko toppaleen, innaka yow idan boobalee la min adalimin, da nga bokk ci ñuy tooñ seen borom. Li dina ñi nga xam ne aatinaahum, joxoon nañ leen alkitaaba, Tawraat muy téere, yaarifuuna, woo xam nañ Muhammad, kama yaarifuun, ni ñu xamee, abnaahum, seen doom ya. Ndax waxut seen bàyyi, waaye seen doom ya, ndax bàyyi doom du ko xam, dana am lu la rëcc ci moom, waaye sa doom nag léppam ngay xam. Wa inna fariqan, naka kuré, minhum, ca ahlul kitaab, la yaktumuuna, danañu nëbb, alxaq, dëgg, wahum ñoom yaalamuuna, ñu xam ne mooy dëgg. Alxaqu, loolu moo di dëgg, min rabbika, bàyyi ko sa borom. Fala takunanna, bul nekk, minal mumtarina, ci way sikka yi. Wali kullin, ñeel na bépp képp ci xeet yi, wijhatun, qibla bu muy jublu, huwa Yàlla muwalliha, moo ko fa jubale. Fastabiqu, na ngeen njëkkante, alxayra, xayr ila alxayraati, jëm ci yiw ya, ndax xam leen ne aynama takunu, fu ngeen mën a nekk rek, ëllëg yaati dana indi bikum seen laaw Yàlla jamian mboole seen, ndax inna laa Yàlla moom qadirun, ku ajaam kattan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Musaabaqa ak mubaadara ilal xayri dafa baax. Gaawtu jëm ci lu yiw, danga ciy gaaw njaxlaf ca. Moo tax Alquran di ko tudd lu bare bare, di sant nit ñi ñuy gaawtu. Am na fu mu wax ne saari'u ila magfiratin, loolu mooy njëkkante leen. Am na wax it, am na fu mu wax it fastabiqul xayraat, comme ni ñu ko jàngee léegi.
Yonent bi wax na ne wa baadiru bil amali salihati qabla an tushgalu. Kon nag al mubadaratu wal musabaqatu ila al xayri xayrun, ndax mooy wax gaaw te jëm ci lu Yàlla gërëm, mooy indi njëggalam, mooy indi ngërëmam. Kon yow yonent bi, wa min haysu xarajta, foo mën a génn, fa walli, jubaleel, wajhaka, sa kanam, shatral masjidi, wàllu jàkk ji, alxaraam ju ñu ormal. Wa innahu, ki ñu yónni te mujj ko yónni, xiblaam nekk Makka dey, lal xaqu, mooy dëgg, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom. Wa ma llaahu, déet Yàlla, bi gaafilin, di aji bàyyi ngir càggante, amma ci li nga xam ne taamaloon da ngeen def ko. Kon nag bu Makka nekkee sa xibla, soo gënee génnee Makka dëkkoo fu wala nga tukki itam nag, foofa ngay jublu. Moo tax mu ne wa min haysu xarajta, foofi mën a génn, bu julli jotee rek, fa walli, jubaleel, wajhaka, sa kanam, shatral masjidi, wàllu jàkk ji, alxaraam ji ñu ormal. Yéen jullit ñi, def leen ni yonent bi, wa haysuma kuntum, fu ngeen mën a nekk rek, fa walloo, jubaleen, wujuhakum, seen kanam, shatrahu, ci wàllu jàkk ja. Loola daf ko def takraar, waxoon na ko ca gannaaw. Takraar bi li taakiid la, da ko bëgg dëgëral ak am yum ci yokk. Maanaa sabab beegi illa bi daal, li àllaa yakuna, ngir bañ mu nekk, li naasi, ñeel nit ñi, xujjatun, aw lay, aleykum, ci war leen. Ndax su ngeen defut loolu, dañuy am lay wu rëy wuñ leen di ee, ndax dañu ne kii kon yónni duhut yonent bi mujj yónni, ndax ki mujj yónni xiblaam Màkka lay doon. Xujja boobu lañ bañ jox ñële. Illa ladina, lu mooy ñi nga xam ne zalamu, moo tooñ, minhum, ci waal Màkka, ndax dëng, ñooñu mënu leen ci dara. Waaye falaa taxshawhum, bu leen ragal leen, waxshawni, ragal leen ma. Loolu ab illa la ci taxawilul xibla. Beneen bi mooy, comme yonent baa ngi doon ñaan xiblaam ñu jox ko ko muy Makka, kon buñ ko koy jox, mu ne wali utimma, ngir ma matal, aleykum, ci yéen, ni'mati, samay xéewal, wa laallakum, ndax yéen, tahtaduna, ngeen jub. Buur ne kama arsalna, naka ñu yónnee, fiikum, ci yéen, rasulan, ab yonent, minkum, bu bàyyee ko ci yéen, muy minkum bàyyee ko ci yéen waa Makka, minkum bàyyee ko ci yéen Quraysh. Bu ñëwee yatloo, muy jàng, aleykum, ci yéen, ayatina, suñuy kawteef, muy Alquran, wa yuzakkikum, mu leen di sellal ci bokkaale, wa yuallimukum, mu leen di xamal, alkitaaba, Alquran, wal xikmata, ak attey xam-xam yi jëriñ, wa yuallimukum, mu leen di xamal, maa lam takunu, lu ngeen nekkutoon, taalamoona, di xam ko. Kon fazkuruni, tudd leen ma ci julli gi ak sabbal yi, di wax alhamdulillahi ak la ilaha illallah. Mayit man Yàlla azkurkum, ma tudd leen, ma tudd leen ci feneen, ci meneen mbooloo mu gën seen mbooloo. Washkuru li, sant leen ma sama xéewal yi ma leen xéewal, ngeen topp ma, wala takfuruni, bu leen ma weddi. Jàng nañ ci hadis ne yonent bi di wax naan: man dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsihi, dakartuhu fi nafsi, wa man dakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Looloo ma ngi ci Sahihul Buxaari. Ku ma tudd ci boppam, man Yàlla ma tudd ko ci sama bopp. Ku ma tudd ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloom ma. Wala takfuruni, bu leen ma weddi, mooy xéewal boo ko santee gax nga ko, dootul dem, waaye boo ko weddee, boo santul mooy weddi nga xéewal. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ji gëm Alquran. Wax naa ne taalibe yi firi Alquran ñu bari, boo demee ci jàkk yi dañ naan alladina amanu, yéen gaa yu gëm ñi. Duhul gaa yu gëm yi la, ndax gaa yu gëm yi ñëpp la, ku gëmul amul, ku ne am na loo gëm, waaye ñi gëm Alquran lay wax, ladina amanu bil qur'ani, waaye du firi gaa yi gëm yi rek, ndax ñooñu ñëpp la. Ista'iinu, na ngeen dimbandikoo ci àlaxira, bi sabri, ci muñ, ci topp Yàlla, Ak natt yi mu leen di teg ci àddina. Wa salaati, ak rafetal ak julli, ndax lu màgg la. Inna laa, nag Yàlla moom, maa sabirin daiman, ma ngi ànd ak ndimbalam, ma ngi ànd ak ñi doon muñ rek. Wala taqulu, bu leen wax, li man ñeel koo xam ne yuqtal, def na ko rey, fi sabilillah, yoonu Yàlla, dafa doon jihaar ba dee ca, bu leen wax mukk ne amwaatun, way dee lañ, bal axyaawun, ñu ngay dund ci seen borom, walakin, waaye yéen niti àddina, laa tashcuruun, yëgu leen ne ñii deewuñu. Koo xam ne dañ koo jam ci mu nekk shahid ci toolu xare jihaar, benn toq deretam balaa muy laal suuf, day fekk ubbil nañ ko këram ci aljana di ko ko won ak la cay nekk ci ay xéewal yépp. Su ko defee Yàlla dina ko jox benn ndëpp ci boppam boo xam ne ci yaquut la, ak dana ko dencaloo 72 ci ay xurul ayni, dana ko may muy ramm moom ki shahid ci 70 nit ci ay jege ñaaleem yu waroon a dem safara, mu ñaan Yàlla ñu mu musal leen. Kon shahid ci yoonu Yàlla bari na. Ñi shahid ci yoonu Yàlla nag juróom-ñaar la. Ku ci njëkk mooy bu jihaar amee diggante jullit ñi ak yéefar yi, ñu songoo, nga ànd ak jullit ya di xeex, kooku ku ci dee mooy njëlbeeni shuhada. Waaye sabaatun: almabtuunu walgarqu zaatul janbi walmatxuunu wa man inda wiladatin tamuutu. Ku dee, ku biir daanee, biir buy metti ba dee, dafa shahid. Ak ku lab ci ndox, julit bu lab ci ndox ba dee, ak julit bu am feebari xol ba dee, muy zaatul janbi, ak julit bu ñu ne tépp mu ne këpp dee, mooy mat'uun, ak julit bu jigéen bu dee ci mucc, muy am doom. Ñooñu boo ci boolee ñi shahid ci toolu xare, juróom-ñaar la ñuy doon. Moo tax mu ne wala nabluwannakum, wallahi, kooku shahid daal buñ ko jamee ba muy dee, xadis bi nee na dee gi du metti ci moom, du ko yëg lu mooy mu ngi mel ni ku aw yemb mattoon, métit su ndaw sa nga cay yëg ni mu lay jamee rek, noonu la dee gay mel ci moom. Wala nabluwannakum, danañu nattu leen, bi shay'in, ci dara, minal xawfi, ci laala moom ay ragal la, muy ragal noon bi, wal juu'i, ak bekkoor ak xiif, wa naqsin, wàññeeku, minal amwaali, ci alal, wal anfusi, ki bakkan, wa tamaraati, ki meññet ci ay jaayiha di ko dal muy yàqu, nga bay ba yaakaar ko du focci, du meññ. Bu boobaa muñ daal mooy li koy saafara. Wa bashiri, na nga bégal, assaabiriin, way muñ ya, alladina, ñi nga xam ne, ida asabathum, ndem jot na leen, musibatun, musibam muy balaa, qaaloo, ñu ne, inna ñun, lillaahi, ay mbindeef lañ lu ñeel Yàlla, wa inna ñun, raaji'uuna, way dellu lañ, ilay, jëm ci Yàlla. Mu ne bégalal ñooña ci aljanna ëllëg. Mooy istirjaa bu musiba ñëwee, ku def istirjaa indal musiba, fokk Yàlla fay ko te wuutal ko li gën li mu ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu néew lu ko dal rek mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dugg na néegam toog ba yàgg, lamp bi ne kërës dal di fay, mu ne bëreet ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Musiba la. Aïcha ne yow mi Yàlla yónni, du dara, ab lamp bu fay rekk la. Mu ne ab julit, maa saa al mu'min fa huwa musiba. Ab julit lépp lu ko naqari rek loola musiba la. Ulaayika, ñooñu def loolu, alayhim, nekk na ci ñoom, salawaatun, njëggal, jullig Yàlla ci ay mbindeef, njëggal lay doon, min rabbihim wa rahma, ak yërmande mu day xéewal. Ulaayika, ñooñu, almuhtadoona, ñoo di way jub. Inna safa wal marwata, ulamaa yi dañuy wax ne Alxajaasi yi nettali na ko, saaba yi bu ñu waral Kaaba gi duñu dem Safa ak Marwa, ndax ñaari xërëm a fa nekkoon, Asaafa ak Naylata. Ñu ne kon yooyu xërëm lañ, kon duñ dem Safa ak Marwa. Alquran ñëw di leen waxal ni Safa ak Marwa moo fi jiitu xërëm ba. Kon inna safa moomule wal marwa min sha'airillahi, bokk na ci màndarga yi xamtu kay jaamukaay Yàlla yi. Fa man hajja, ko hajjatan ci albayta néeg ba, aw i'tamara wala mu umra, fala junaaha, det bakkaar di ko war, alayhi war ko, an yatawafa mu wër, bihimaa ci Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Wa man tatawwaa, ku coobarewu na xayran aw yiw, maanaam lu ëpp juróom-ñaar mu fay ñëw di ko def rek, fa inna laa Yàlla shakirun, aji sant la jëf ji, alimun aji xam ne lim koy fay. Inna ladina naka ñi nga xam ne yaktumuun dañuy nëbb, mooy ulamaawul yahud, ñi nga xam ne dañuy nëbb melokaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nëbbit maa anzalnaa li ñu wàcce minal bayyinaati ci lay yu bir, wal hudaa kam njub, min baadi ma bayyannaahu gannaaw buñ ko biralee naa si ñeel nit ñi, fil kitaabi ci téere bi. Ulaayika ñooñu daal xamal ne ëllëg yal'anumullahu soril na leen buur ba yërmandeem, wa yal'anum rëbb na leen allaa'inuuna malaaka yeeg jullit ñi rëbb yépp nag. Abul Aliyati ak Rabi ibn Anas ak Qatadata ne nañ yal'anumul laa'inuun ay tal'anumul malaa'ikatu wal mu'minuun. Noonu la ko Ibnu Kasir indee ci juzul awwal, xatam 201. Noonu la ko firee ca foofale. Illa lazina lu mooy ñi nga xam ne taabu tuub nañu, wa aslahu ñu yewenal seen jëf, wa bayyanoo ñu biral lañ nëbboon. Ulaayika ñooñu atuubu man Yàlla danaa nangu tuub alayhim ca ñoom waral leen. Wa ana man Yàlla daal attawaabu maay nangu waa ko ni tuub, arrahimu aji yërëm de. Inna lazina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla, wa maatoo ñu dee ci kéefir ga, wa hum te ñoom ba ñuy dee kuffaaran way weddi la ñu. Ulaayika ñooñu alayhim nekk na ci seen kaw laanatullaahi sori la Yàlla yërmande, wal malaayikati ak rëbb malaaka yi wa naasi nit ñi ajmaina mboole seen, xaalidiina ñu di way beelu fiya ca laana boobu jóge ca malaaka yi ak nit ña ak mbugal ma jóge ci Yàlla, laa yuxaffafu defut woyofal anhum ci ñoom alaadaabu mbugal ma, wala hum déet ñoom yunzaroon defi muñal leen ba ñuy tuub de. Buur ne wa ilaahukum seen Yàlla ilaahun Yàlla la waahidun ko di kenn. Ay nit ñoo ñëw ne Yonent bi sif lana ilaahaka, waxal ñu sa Yàlla nu mu mel. Yonent bi ne Yàlla ne ko waxal ne wa ilaahukum seen Yàlla ilaahun Yàlla la waahidun benn la, way benn rekk la. Laa ilaaha de benn buur nag ilaa wala mooy moom. Arrahmaanu mooy borom yërmande ci àddina, arrahim mooy borom yërmande ci àllaaxira. Inna fi xalqi samawaati nakam naka nekkoon na sax jarul ngeen may laaj nu Yàlla mel. Xaw seet leen jëfam rek, naka nekk na ci binduk asamaan wala dëkk suuf, waxtilaafi layli ak wuutale guddi, wa naar ak bëccëg, wal fulki ak gaal mi ma teg ci géej gi, te bi nga xam ne tajri day daw fil bahri ci géej gi, bi maa yanfa muy yenu la dina jëriñ naasa nit ña, wa maa anzalallah ak lii Yàlla wàccee mina samaay ci asamaan, min maayin ci ndoxam taw, fa ahyaa muy dundal bii ci ndox ma al arda suuf sa ba'da mawtiha gannaaw ak deyam, wa batta Yàlla tasaare na fiyaa ci suuf min kulli daabbatin lépp luy ciy dox de, wa tasrifi riyaahi ni Yàlla soppee ngelaw yi, tey ndeyjoor ëllëg càmmoñ, boo ëllëgee mu sedd, gannaaw ëllëg mu tàng, wa saxaabi ak niir yi ci asamaan si, almusaxari yu ñu tàggat, bayna samaa yi diggante asamaan wala dëgg suuf. Loolu yëpp boo ko seetee laayatun ay kawteef ngoog yuy tekki ne Yàlla kenn la, li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaqiluuna dañu am xel de. Wa min annaasi nekk na ci nit ñi man yattaxidu kuy jàpp min duni laahi lu du Yàlla andaadan mu di ay ndend, mu di xëram, yuhibbuunahum ñu bëgg xëram yooyu ci màggal ak toroxlu, ka xubbillaahi ni ki ñu bëggee Yàlla. Loolu kul mu ngi mel ni ñun lay wax. Ñun ay nit lañ koy def, di leen def taazim ak xuduu ni Yàlla, wala boog tax mu ëpp ko. Walladina amanu ñi gëmoon Yàlla de ashaddu ñoo gën a tar hubban cofeel lillaahi ci Yàlla. Waaye walaw tara boo gisoon yow Muhammad, lazina ñi nga xam ne zalamu ñoo tooñ Yàlla ba di ko wutal ay morom ak i ndend ci àddina, wallaay boo fekke woon ba gis is yarawna ba ñuy gis al azaaba mbugal ma ëllëg lu rëy la. Keroog la nga xam ne anal quwwata naka kattan ak noteel jamian lépp lillaahi ñeel na Yàlla, wa anna laa naka Yàlla shadidul azaabi aji tar ci mbugal la. Id tabarra jàngatal bay dañtalu lazina ñi nga xam ne uttubiu toppeef na leen, mooy ay kilifa ak i sang Yoo xam ne ku ci nekk ci àddina dañ kaa toppoon, yaakaar ne mën na dara.